Loo wax ci ndoxu waalo? Nga ne waalo moom miinante nga ak moom.
Waaw, baax na waalo, ndoxu waalo moom tarkala sell na te neex naa naan itam.
Et puis dafa yem ci loxo. Ndoxu waalo Waaw, këfin na te macha Allah.
moom këfin na daal.
Dëgg la.
Donc ñi daal ñooy sponsor ndekki li. Kon nag ku ciy nandite rek xam nga ni muy demee. Kon nag sponsor yi ñu ngi leen di sant di leen bëggee. Wante fi ma bëggoon tëjee gannaaw loolu yëpp ci information coronavirus ak doxalinu àdduna et tout ça, dama am mbégte nag. Barki démb dama leen laaj ne leen ñaanal leen ma suma équipe, parce que suma équipe ba muy tàmbali dañu ma ne woon sa équipe du dem fenn. Ma ne leen Yàlla baax na, Yàlla ñëpp la fi nekkal. Youssouf Dabo mooy entraîneur u Teungueth FC. Xam ngeen ne Teungueth dafa def jaloore.
Waaw.
Coach Youssouf Dabo laa bëgg rapidement laaj ko naka la dundee Teungueth FC qualification am, coach.
Waaw, di am beaucoup de contentement bu baax a baax ak beaucoup de fierté, di kontaan aussi pour football Sénégal bi si dans son ensemble, ville de Rufisque, kontaan pour supporters yi, pour président Babacar Ndiaye bi nga xamante ni boobu ba léegi mi ngi def ay liggéey liggéey bu baax a baax. Waaye kontaan pour sama staff aussi, parce que qualification la boo xamante ni ñu bëri gëmuñu ko woon, mais ñun dañ ko mës a gëm.
Oui, ñu bëri gëmuñu ko woon, mooy li ma leen wax. Man ñu bëri ba may taamu Teungueth FC. Ñu bëri
Est-ce que du qualification yaa seex rek?
Amul benn yaa seex. Maa ngi dégg ci suuf Maodo Faye ak ma naan ah sa équipe moo tax nga dagg suñu ñetteelu WhatsApp bi.
Dëgg la.
Ma ne ko waaw, parce que ku def lu rëy am lu rëy.
Dëgg la.
Waaw, xam nga dañuy jaajëfal waa
qualification
C'est une qualification historique, ah Maodo.
Waaw, parce que depuis Ci Jeanne d'Arc la mujjee woon booba léegi daanaka ëpp na ay 12 ans.
Sas na kontaanal comme man. Waaw, loolu yàgg na.
Waaw, moo tax man la ci équipe boobu la mujjee woon.
2021 nag, oustaz.
Waaw, xam nga yaa ma sa historique, moo tax ma di la histoire bi.
Dëgg la.
Xam nga yow da ngay wax ba dugal sa bopp. Xam nga ko beneen penalty nga.
D'accord.
Moo ne ma sa historique, ma ñëw ci histoire ba histoire.
Waaw, kon ci GIA la njëkkee woon.
Waaw, foofu la mujjee woon ba léegi.
Loolu la histoire retenir woon.
Waaw, léegi nag Teungueth FC. Moom moo ko jël.
Quand même.
Mu jël ko ci jëlin woo xam ne wii war naa jox leçon yeneen équipe yi. Parce que pourquoi? Parce que gis nga naar yi, booy football ak ñoom da nga leen di sëkkatal. Naar yi boo leen seetaanee bu ñuy ñëw dañ lay toroxal. Ndax dañoo bari caay-caay, dañuy kii fa bal bi tu ko fee bañ a football kii nangam. Boo leen fekkee nag seen kër, duñ génnati nga xoj leen.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Léegi Tëngéej nag nu ñu def ñoom dañoo assurer seen arrière ba noppi. Fekk leen seen terrain. Comme ça.
Bilaay walaay, pourtant barki démb ba ma leen di ne ñaanal leen ma sama équipe, da ngeen ma ne woon ñoom daal fii ci bi leen naar yi fekk see fii, malheureusement dañoo def match nul. Ba ngeen amoon jiixi jaaxa sax ngeen ne fekk ji naar ci boppam. Kii dafay jafe foofu. Loolu ngeen ma waxoon, mais heureusement ah.
Moom kay
Yàlla ñëpp la fi nekkal nag.
Dëgg la de, moom kay xanaa bokkoon ñu félicité leen. Yow itam ndokkeel la bu baax, ndax gis naa ne bëgg nga ci lool. Waaye nag ñun daanaka waruñu woon a gagné ci kenn ci àdduna bi, suñu réew mi. Waratuñoo gagné kenn ci football.
Maanaam.
Ñun suñu football daanaka wax rek la ñuy def, waaye defuñu dara. Ndax fi mu ne Sénégal, benn stade bu baax a fi am bu tane, boo xam ne fa la équipe nationale di recevoir.
Mbacke, ñu ngi tabax.
Non, attends, xaaral rek. Boo demoon Diourbel tey, bu ñu football ñoom Kaolack la ñuy recevoir ji wala feneen. Te loolu bari na ci dëkk yi. Réew mu amuti stade, réew moo xamante ne amuñu ay terrain de football, amuñu benn promotion ci football, lu dul toog ci rajo yi di ñoom Malick Ndiaye di coow rek. Lii mooy tax a gagné. Ñun kuñ gagné Yàllaa ñu dimbali, waaye waruñoo gagné kenn kenn kenn.
Maanaam coup franc la rek.
Waaw, ay ndami yaa seex la rek.
Waa, jeex na, suñu waxtu jeex na. Maa ñi ngi sant bu baax di gërëm, en tout cas di féliciter waa Teungueth FC, TFC, coach Youssou Dabo, président Babacar Ndiaye ak supporters yi. Maa ngi jot seen message yëpp waa Teungueth ne kontaan nañu bu baax a baax ci li ngeen leen ñaanal ba ñu jël ndam loole. Ñu leen di ñaanal ñu dem fu gën a sori. Kon nag gërëm sponsor yi, gërëm mbooleem mbokki auditeurs yi ak internautes yi, puisque ñu ngi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen béggee, di nuyu l'équipe technique ak di leen sant bu baax a baax. Oustaz Maodo Faye, Serigne Mbacké Sylla, ñu ngi leen di jox dig daje ëllëg incha Allah. Jaa ngeen jëfati, visez la lune et rendez-vous demain. Jaa ngeen jëf.
Ci darajay xadiis yonent bi, ci darajay salaatul fatih, ci darajay malaikatul muqarrabin.